Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi, dinañu wax ci li nga xam ni mooy Cheikhou Chérif ak motuwaay bi nga xamante ni bi gouvernement bi jël na ko ci ngir wàññi accident yi. Wax itam ci Ousmane Sonko mi demoon police ak xememteefam ci gën a kantanal police ak liggéey bu am solo bi ñuy def. Loolu itam dinañ ci dellu soit. FDR ñoom itam ak la ñuy dénoncé ci ay jafe-jafe yu ñuy jànkuwanteel ci réew mi, surtout ci processus électoral bi nga xam ni dalagul seen xel. Lu may loolee des na ci toftal xibaaru sport, toftal ci itam yéenekaay yi nga xam ni moom la ñuy ndax keppe xibaar yi, di ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum, ñu doore xibaar yi ak li nga xamante ni bi mooy ca Diamniadio, gouvernement bu Sénégal daal di nay jël benn matuwaay boo xamante ni bii nee na li ñu bëgg mooy xeex accident yi. Ministère bi ca fa mu nekk ca Diamniadio la ñu jëlee boobu la dagal. Yankhoba Diémé la mu wax rek mooy oto yooyu ñuy wax Cheikhou Serifu nga xamante ni bii jamono ji tembe daal ñooy ay vedette, ndax li ñuy def ci ay accident, vedette bu bon, ndax ay accident mortel. Fokk ñu xool nu ñu ko mën a soppee te jël ay motuwaay ci wàllu accident yi, vitesse yi nga xam ni moom la ñuy dawal mu nekk anam gu jéggi dayoo. Fokk ñu jël ay responsabilité ngir mën a xeex accident yu takk yooyee di def ay njombe ci Sénégal. Ministre bi Yankhoba Diémé, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Khalifa Fall.
Jëlangum dogal yi nga xam ne mooy cinq mesures. Oto yi nga xam ne moom moo gën a bokk ci li nga xam ne tey mooy accident yi. Jàpp naa, rappelé naa oto yooyu yëpp pour ñu ñëwaat pour un contrôle renforcé à travers une visite technique spécifique. Bu ñu ko defee, dinañu ràññee oto yi nga xam ne war nañ ko mën a delloo mu daw, parce que modification amu ci wàllum porte bagage, modification amu ci wàllu yokku place, méngoo na ak li nga xam ne constructeur moom la def. Yi méngoowul nag, ñu obligé ko mu reprendre, defarwaat balaa mu mën a tegu ci tali bi. Jàpp nañ ne jaadu na tey oto bi nga xam ne dafay yeb ay nit, dafa war a yeb garage, yebbi garage. Loolu it waxtaan nañ balaa may woo mbooloo mi ak sama naataango yi nga xam ne ñoom laa sekk mbir mi, ministère de l'Intérieur, ministère des Forces armées, pour ñu taxaw si bu baax a baax ensemble pour loolu mën a wéy, mais ñu appliquer ko dans toute sa
Muy kàddu yi bàyyeekoo ci Yankhoba Diémé, ministre bi yor lu jëm ci wàllu transport ci gouvernement bu Sénégal. Ministre bi yor lu jëm ci enseignement supérieur, recherche, innovation, moom itam weddi na kàddu yi xibaar yi doon wax naan dañoo aw yoonu dakkal bourse étudiants yi. Du xalaatam, waaye teg ko ci yoon woo xam ni dootul am jàmbat wala jafe-jafe ci kuy joxe. Loolee moo nekk xememteefam ci leeral ak précision yi nga xam ni ministère ba def nañu ko. Leeral yi ak Mariam Soda Mariam Ndiaye.
Xibaar bu jógee ci ministère bu njàngale mi ci kaw, ci xam-xam ak ci yeesal, ci 3 fan weer wi ñu nekk di weeru février 2026, dafa indi ay leeral ci taxawaayu atelier ngir waajal politique bu bees ci wàllu bourse yi, jàng gi ak yeesal décret bu 2014. Bokk na ak yéene atelier boo xam ne defar nañu ko ci Ndakaaru ci 2 jàpp 3 février 2026. Amoon na ab yéene ngir natt koppar bi nekk ci bourse yi, njàng bi, ngir xam li décret bi njëkk ñàkk ak ngir jël ay décision yi nekk ci wàllum koppar gi ak ci wàllu boole nit ñëpp. Atelier bi boole na askan wi, njiit yi, syndicat yi, mbooloo yi, wayjur yi ak amical yu ndaw ñi. Ministre nag indi na ay leeral ne du leneen lu dul ay xibaar yu jàll di leeral ne ma ngay yeesal wàllu ndaw ñi te duñu wàññi taux bi wala soppi bourse yi. Ministère bi mi ngi liggéey ci boole jamono yu koppar bi ak jamono yu njàng mi. Loolu waral ministre sant na ñi bokkoon ci atelier bi te wax ne dinañu wéyal waxtaan wi ngir yeesal seen taxawaay bu bees.
Soda Mariam Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal. Ba tey ci wàllu xibaar, ñu ubbi waneen xët, wàllu politique lay doon ak élection yi ñu dëgmal. Opposition bi am nañu tiitaange lool ci yeex gi nga xam ni yeex na ko li nga xam ne mooy processus électoral yi, càmbar gi ñu ko war a càmbar, def ci ay waxtaan, xool lu ñuy dëppoo, xool bu élection amee itam nu ñu koy defee. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la ci ñoom, ba tax ñu laaj ndax ñii aw nañu yoonu respecté calendrier électoral bi. Leeral yi ak Mame Soxna Dramé.
Mbootaay bi di FDR ñoo ngi yëglu ci ñàkk doxalin bu jaarul ci yoon ci organisation wote gox yi ak goxaat yi. Ba benn fan ci weeru février bi ñu nekk, amul benn décret bu joxe kañ la ñu war a amal boobule wote, te banqaas si war a jublu ci lii di càmbar liste électorale yambagul ba léegi. Mbootaay FDR di ñaawlu bile doxalin ak tekk tekkaaral bu Sénat. FDR tamit di wone njàkkaareem ci toxal ak defar ay carte électeur. Loolu yëpp, mbootaayu FDR jàpp na ni dina andi ay gàllankoor ci yooyu la wote.
Ñu ngi lay jaajëfal, Soxna Dramé. Ci wàllu boobee itam, laaj nañu Assane Samb, di analyste politique, di jàngalekatu tasum xibaar, nekk itam directeur publication sur Le Quotidien. La mu xam ne mooy pouvoir, opposition, société civile yépp am nañu waxtu wu leen yoon waajalal ngir ñu teg ci kaw taabal ji lépp lu nar a indi ñàkk dëpp ci kàddu ëllëg ci processus électoral bi. Kon fokk ñu respecté date yooyee, waxtaane ko ba du am benn jafe-jafe. Ñu teewlu Assane Samb.
Effectivement, gis nañ communiqué FDR bi jëm ci révision liste électorale yi. Xam nga, bu ñu toppee loi bi, normalement bu fekkee révision ordinaire day am, mu ngi waroon démarrer le 1er février. Te comme révision boobu amul, justement autorités yi, surtout leader politique yi du moins, ak yenn membre société civile, yenn experts yi même, dañuy wax ni gouvernement bi dafa waroon procéder à une révision ordinaire. Mais nag loi bi may na gouvernement bi en matière électorale, bu élection jegeñee, mu def révision extraordinaire sub à la place de la révision ordinaire. Donc loolu la Pastef fàttali moom itam ci communiqué boo xam ne génne na ko tey wala démb, pour fàttali également que ñoom violé wuñu benn loi, que décret dina am fixer la période de révision exceptionnelle des listes électorales. Donc gëwma ni génn nañ loi bi jusqu'ici, ñu ngi respecter la loi. Ce qu'il faut rek, la FDR wax nañ ko ci seen communiqué, mooy que gouvernement bi respecter effectivement la loi en publiant le décret bi nga xamante ni mooy nekk la révision. Te décret boobu mënoo ko publier tant que fixé aussi le délai des élections municipales et locales. Et donc FDR aussi dafa bëgg ñu fixer les délais. En dehors de ça, bëgg na également rumeur boobu ñuy wax naan dañu bëgg a confectionner les cartes d'électeurs et carte d'identité yu bees yi, wala boog ñi seen carte d'identité jeex ak yooyu, ñu ko yóbbu ko caisse de dépôt consignation mu yor loolu. Ñoom jàpp nañ ni loolu aussi mën nekk une violation des droits des citoyens ak des droits des hommes politiques, parce que boobaa Pastef day teg loxo am ci fichier électoral bi, te loolu du leen gënal. Yooyu daal mooy préoccupation FDR, muy pression bu ñuy teg ci autorités yi. Bon, c'est tout à fait normal, ah, bu élection jubsee ñu teg pression pour que état bi gën a respecter les lois, pour ñu bañ a violer ñoom seeni droits, pour que effectivement élection yi mën a jaar ci yoon.
Kon FDR la ñuy demander mooy la ñu waroon a ubbi muy processus électoral bi depuis benn fan ci février, te mu xaw a am retard. Li tax ñu am tiitange ba tax ñu mettre pression ci gouvernement bi. Xëy na du yàgg dara, ñu yor communication ministère de l'Intérieur bi saytu élection yi ak ay services am daañu indi ay réponses par rapport ak loolu la. Leneen ci wàllu xibaar, police bu Sénégal, njàmbaarte ak cawarte, professionnalisme ak xam gi ñu xam li ñuy def day yayu ñu génne la fa lëndëm te dooleel leen ba ñu gën a mën a def seen liggéey, ndax xam gi ñu xam njàmbaarte gi nekk ci ñoom. Mënees naa jàpp loola ci gàttal ni ci tënk mooy yéene Ousmane Sonko, njiital gouvernement bu Sénégal, ma fa amaloon tukki nemmeeku ni ki démb. Te itam li ñu waajal ci budget bi ñu jagleel police ren jii dafay wane rek bàyyi xel gi ñu bàyyi xel ci ñoom ak liggéey bu am solo bi ñuy def. Leeral yi ak Jibril Niane.
Ilimaanu jawriñ ji Ousmane Sonko moo teew ni ki tey jii ci talaata gi ca direction bu formation bu police nationale, ci gis-gisu góor gi ngir suqaliwaat programme bi nga xamee ni état am na ko ngir dooleel kaaraange biir réew mi le. Mu ànd ak jëwriñ ji nu dénk biir réew mi ak jëwriñ ji nu dénk budget national ak tamit directeur général bu police. Ilimaanu jëwriñ ji visité locaux yi nekk ci biir bërëb bile, waxtaan ak kilifa ya, ñu xool ana nees def ngir suqali seen condition yi nga xamee ne ñu ngi koy liggéey ak i tamit ni ñu fa nekkee.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Jibril Niane, ci dem gi mu ñu demaloon foofe ci ndaje bi Ousmane Sonko jagleeloon waa police nationale. Ñu wax ba tey ci wàllu xibaar, rebondissement am na ci affaire Madiambal Diagne mi nga xamante ni bi justice française dana yeyaat ci moom 3 fan ci weeru mars, parce que procureur ba daan na ñibbi, waaye juge ba moo war a wax ba xam Madiambal day ñibbeem ñibbiwul. En tout cas 3 fan ci weeru mars dinañu xam moom ak ñëwam fii ci Sénégal. Waaye teewul itam Madiambal, ci ni ñu ko xamee, génnati na ak yeneen révélation yu mu teg ci kaw Ousmane Sonko. Leeral yi ak Ibrahima Khalil Diémé.
Cour d'appel bu Versailles dafa daal di dàkk ba 3 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal décision bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi ko doon xaarandi ci wàllum càkkuteef extradition bu Madiambal Diagne mi nga xamante ne état bu Sénégal moom moo ko sàkku woon ngir ñu amal ko. Mu nekk procédure bi nga xamante ne ñu ngi koy prolongé ci diggante Paris ak Dakar, gannaaw bi ñu suspendre décision bi ni mel ci weeru novembre bi ñu génnee ngir ñu mun a indi ay preuve leeral mbirum Madiambal Diagne mile. Justice française bi nag jot na ay éléments complémentaires yi nga xamante ne yooyu la sàkk woon ci nguuru Sénégal ngir ñu jébbal ko mën a am taxawaay bu bees ci mbirum Madiambal Diagne. Ëttu attekaay boobile sax dafa daal di jébbal verdict bi nga xamante ne moom la war a amal ci dossier boobe, ba tax na mu daal di yóbbu dossier bile ci li ñuy naan délibéré ngir rek ñu mun a xam ndax dinañu mun a autoriser wala sax ñu bañ extradition bu journaliste ak it homme d'affaires sénégalais bii de. Naka noone dossier Madiambal Diagne, ñu jàpp ni am na lu yees li nga xamante ne loolu moo war a indi coow fii ci Ndakaaru. Loole nag bokk na ci plainte bi nga xamante ne moom la doomam daal di déposé te mu ñeel wàllum Ellipse projet. Bokk na it xaalis bu toll ni 21 milliards ci wàllum fonds yi nga xamante ne jàpp nañu ni na mu ko amee leerut, te kuréel bi seetu wàllum xaalis fii Sénégal, ñu gën koo xam ci CENTIF, di ko signal.
Ibrahima Khalil Diémé, maa ngi lay jaajëfal. Ci wàll boobu la ñuy des, muy ñaari point yoo yële di: est-ce que Madiambal xel mun naa dal ci ñu extradé ko jëlee ko France wala déet, wala itam kalaame gi ko doomam kalaame mun na am impact ci dossier bi wala déet? Question la boo xam ni Ibrahima Khalil Diémé laaj na ko kii nga xam ni xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu yoon, Abdoulaye Niang, nekk juriste ci faculté de droit bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Nii la tontu Ibrahima Khalil Diémé.
Di wax ne affaire Madiambal Diagne nag nekk na loo xam ne donc ci yàgg na ci dëkk bi, ci information yi nga xam ne moom la ñuy jot ci dëkk bi, yàgg naa circulé ci biir dëkk bi daal. Mu nekk loo xam ne actualité lu yàgg. Waaw, dossier bi nag actuellement dem na dem ba tey ñu ne dañ ko yóbbu délibéré au trois. Léegi délibéré nag, boo ko déggee, mooy bu ñu demee foofu dañoo wax ne dañuy rendre verdict. Rendre verdict mooy ñu wax ndax Madiambal Diagne dina dellusi, dinañ ko indi Sénégal, wala Madiambal Diagne day des Sénégal, day des France. Léegi juge bi nag, pour mu def ko, faaw mu sukkandiku ci information yi nga xam ne Madiambal Diagne da koy joxe. Su dee doyee juge bi, juge bi dina rendre verdict mais duñ ko extradé. Là dina joxe ay argument am. Su dee doy ko yi, dina sukkandiku si dossier Sénégal bi nga xam ne moom lañ ko laajoon. Moom tamit juge bi dina sukkandiku si dossier boobu yi wax ne kon dañ koy extradé. Extradition bi nag nekkul ne bu rendre verdict bi rek dañ koy extradé. Waaw, bu rendre verdict bi nga xam ne dafa favorable ci extradition la, loolu beneen procédure ba boo xam ne dina dem ba signature président de la République. Waaw, en grosso modo daal loolu mooy dossier bi bu Madiambal Diagne bi. Parlant de délibéré, moom mooy dañuy rendre le verdict. Waaw, dañuy rendre le verdict. Léegi nag en droit dafa am li ñuy wax délibéré fermé ak délibéré simple. Bon, si c'est fermé boobu moom, bu ñëwee dañ koy rendre automatiquement, amatul pousse. Mais bu dee délibéré simple la, bu ñu ñëwee mun na am ñu poussaat ko si bu dee ñoom amuñu assez d'éléments. Waaw, bu ñu amul assez d'éléments wala kenn ci ñoom laajte renvoi, mun nañ ko renvoyer waat. Comme bu ñu ko defee, xam nga renvoyé nañ ko deux fois ou trois fois, donc mun na demaat ñu renvoyé waat. Soit dañuy extrader Madiambal Diagne wala duñ ko extrader. Waaw, bu ci nekk nag juge bi dina am pour sukkandiku pour wax loolu. Su dee affaire yoon la moom, si on parle purement droit, gisuma fu mu ko mën a gàllankoore. Mais bu dee mbirum politique la nag, xam nga politique moom dafay laal lu bari, parce que dossier bi nga xam ne moo nekk Sénégal am na lien tuuti ak Madiambal Diagne, parce que Madiambal Diagne moom la ñu poursuivre, nekku fi. Après doom bi porte plainte Madiambal Diagne ci faux usage de faux ak utilisation yenn signature moo xam ne yëgu ko. Waaw, loolu je pense que du impact lu bari ci dossier d'extradition.
Dubai Ports World ak Sénégal, seen partenariat gagnant-gagnant dafa am solo. Moo tax def nañu présentation rapport bi nga xam ni moo tënku ci li ñuy wax impact socio-économique. Loolu ngi amoon 3 fan ci weeru février bii ñu weesu démb. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu pêche ci gouvernement bu Sénégal, docteur Fatou Diouf, rafetlu boobule coopération. Ñu teewlu ko.
Ce partenariat a permis.
Partenariat bi tax na ñu def ay investissement yu am solo, waaye soppi suñuy infrastructure portuaire, waaye tax na ñu fexe ba def port bu Dakar ab plateforme bu am solo ci suñu économie dëkk bi. La initiative nag dafa bokk ci agenda national de transformation 2025 2029. Li ñu ci bëgg nag mooy ndaw yi mën a am xëy, waaye it am taxawaay bu am solo ci changement Sénégal, lu ci mel ni New Deal technologie ak numérique bokk na ci li gën a am solo. Secteur maritime ak portuaire bi it nekk nag lu am solo ci fu ñu bëgg yóbbu réew mi. Moo tax partenariat bu réew mi di gisee boppam moo ñu gën a ñor.
Priorité nationale et la promotion d'un développement inclusif et durable.
Directeur général bu port ma nga woon ca ndaje ma, Waly Diouf Bodian, nii la gisee bii la coopération, ñu teewlu ko.
Avec l'arrivée de DP World en 2008.
Ñëw DP World ci atum 2008 fii ci Sénégal moo soppi xar kanamu port. Moo ñu jëlee ci lu tolloog 300 000 EVP, tey nag ñu ngi jëm ci li nga xam moom mooy lu tolloog million, ndax ñu ngi toll ci 800. Kon mënees na wax ni DP World moo soppi bu baax a Sénégal. Loolee nag bari na ay facteurs yu ko mën a expliquer. Loolee nag du ma ci ñëwaat. DP World mënees na daal di jàpp ni kat wàllum organisation moom ñoo ci gën a xarañ ci àdduna wërngël këpp, ndax organisation boobu mucc ay bi nga xam ni moom la ñuy def. Saa su ne rek bu ñuy amal ay visite ci port, dañuy xam ni kat seen liggéey dafa wuute lool ak yeneen liggéey yi nga xam ni moom la ñuy gis. Man def na ay port yu bari, waaye gis nañ ni infrastructure yu wuute la ñuy amal. Ci côté organisation, mënees na daal di wax ni kat DP World dañ ci daal di am xarañte gu mucc ay. Seenu xarañte tax na ñuy jóge ci 371e place ba 108e.
Nous sommes passés de la 371e place à la 108e.
Xibaaru biti réew.
Xibaar bu métti de te xibaaru tiis, ah, xibaaru tiis. Sayful Islam Kadhafi, doon doomu Kadhafi, nekkoon candidat ci élection présidentielle yu 2021 yi, te finalement sax yooyu la élection mujjul woon am. Nee nañu moom dañ ko rey, moom Sayful Islam. Il a été assassiné chez lui. Nee nañ ci këram lañ ko rey, ci fi nga moo di Zintan, di benn dëkk boo xam ne mu nga féetee ci bët gànnaaru soowu réew ma di Libye. Loolu rey googu mu ngi am ci talaata ji di démb, 3 fan ci weer bi ñu ne. Te ay jigéen ñaaleem confirmé nañu boobu xibaar foofee ci këram. Nee nañu dafa jàppoon ni moom mooy successeur potentiel bu baayam. Moom amoon 53 at. Sayful Islam kon mujj nañ ko rey, doomu Kadhafi. Administration bu Amérique mu ngi xaar ci àllarbay tey jii lu toll ci 40 délégation ci Washington ngir benn sommet bu mag boo xamante ni bi dañuy xool lépp loo xamante ni bi jëm na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni bi xëy na war nañ ko waxtaanee ci àdduna bi yëpp ak lu ci gis-gis Washington. Am na ay délégation yu bëri yuy bàyyeeko ci Afrique comme Guinée, Kenya ak yeneen ci ay kilifa ci Afrique war a fekk ji ndaje bu am solo boobee di am foofee ci États-Unis. 19 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ànd ci ak Alamine Senghor, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Mansour. Xibaaru tàggat yaram ci wàllu football la ñu koy daal di tàmbalee. Jàppal ne kon Maroc ba léegi bàyyeeguñu Sénégal, wàccaguñu leen, ndax ñoom nee nañu la nga xamante ne moom mooy sanction ya commission discipline bu CAF daal di jël, ànduñu ci benn yoon, daañu dugal ab recours. Loolu la ñu xamle. Pape Maguette Ba yaatal nañu ko.
Ñii di waa Maroc ba tey jile dafa mel ni ki naqar bi jeexagul ci ñoom ba tey, gannaaw Sénégal bu mu jëlee coupe bi ci seen biir dëkk. Gannaaw ñi di waa CAF tegoon ay daan Sénégal ak ñi di waa Maroc li soxal fitna yi nga xam moom la ñu nemmeeku woon ca final ba. Fédération royale marocaine bu football ñoom dañuy demaat ca yoon, ndax la ñu jàpp mooy daan yi nga xam dañ ko teg Sénégal dafa woyof loolu, mu nekk loo xamante ni xaaruñu ko woon. Ba tax na ñoom seen président nee nañu fi mu nekk nii rek la ñuy def mooy demaat ca CAF ngir àtte boobu ñu daal di koy defaat, ndax daan yu woyof na lool ci kaw ci Sénégal. Ñuy fàttali alxames 29 ci weeru janvier bile jëloon nañu ay daan teg ko ci kaw kii di Pape Thiaw, juróomi match yoo xam ne du toog ci bancu Sénégal, ak itam ndàmpaay goo xam daf koy fay mu toll ci 100 000 dollars. Iliman Ndiaye ñu suspendre ko ñaari match, Ismaïla Sarr moom itam ñaari match. Fédération sénégalaise de football ñu teg ko ay daan mu war a fay 300 000 ci xaalisu dollar ci wàllub amende. Bokk na ci yeneen ay daan yoo xam teg nañ ko ñii di waa Maroc: Achraf Hakimi, ñaari match yoo xam ne du ko football, bokk na ci benn boo xamante ni sursis la ci diiru benn at. Ismaïla Saybari, ñetti match yoo xamante ni du ko football ak amende bu 100 000 dollars. Fédération royale marocaine bu football tamit 200 000 ci xaalisu dollar lañ ko daal di teg loo xamante ni mu di wàllub amende. Loolu yépp nekk loo xamante ni doyul waa fédération bi nga xam ñoo jiite football bu Maroc. Ca boobu moom ñii di Sénégal ñoo nga yor seeni coupe di bége, fas yéene wër mboolem ci ay diwaan fii ci biir réew Sénégal ngir askan bi nga xamante ni ñoo doon seen coupe bi daal di koy teg bët Te itamit seen mbégte di wéy, ñoom Maroc nekk ca yoon ba tey.
Baye Maguette, jaajëf. Kon recours boobu nee nañu daal daañu ko teg ci table Confédération africaine de football, wala sax ñu jéggi leen dem ba ca tribunal arbitral bu football. Daañu leen toppal boobu lépp xibaar, waaye jàpp leen ne kon ni nga ko Pape Maguette waxee, jamono ji Maroc ñoom ba léegi ñu ngay wéy di jongante final ga. Naka noonu Sénégal moom ñu ngay def la ñu duppee kon trophée tour. Loolu nekk loo xamante ne lu am solo la, maanaam jël la ñu duppee coupe ga yóbbu ko ci 14 région yi nekk ci biir réew bu Sénégal ngir askan wi mën a béggee ak li nga xamante ne moom mooy kon coupe googu. Ñu fàttale kon démb mu ngi woon ca Assemblée nationale, ñu jébal ko nag njiitaluk penku penc ndaw réew ma di El Hadji Malick Ndiaye ak ñam fa nekkal. Trophée tour boobu ñu ci lu jëm ci wàllum coupe du monde, jàppale ne it ñu ngay daal di dox àdduna wëngal këpp. Kon mu ngi ca Côte d'Ivoire jamono ji ñuy wax ak yéen, kon ñu door ka indi fii ci réew bu Sénégal. Loolu dinañ leen ko toppal kañ lay doon. Waaye jàppale ne kon coupe du monde bi kon ci weeru juin gi ñu dëgmal la nar a doon. Xibaar ba léegi ci wàllum tàggat yaram, ñu wax dellu soit fii ci biir réew bu Sénégal ak li nga xam ne moom mooy tirage au sort lii ñu duppee 16e de finale kon coupe du Sénégal. Démb la ñu ko amal ci siège bu Fédération sénégalaise de football. Nii la daal di demee: Avenir Mbacké moom mooy jongante ak Université Saint-Louis, AJEL bu Rufisque ak Génération Foot, US Gorée ak Renaissance bu Dakar, Don Bosco ak Sonacos, Dakar Sacré-Cœur Linguère, Casa Sports ak Bambey, Jamono Fatick ak AS Douane ak Mawade Wade ak Guédiawaye FC ñooy laale, Ayo Agnams ak Dakar Université Club, Oslo F ak Kaffrine, Pout ak Azamat, Esamay FC ak Cambérène, Teungueth Stade de Mbour, Penc de Louga, AS Pikine, Jambar FC Thiès FC, Jeanne d'Arc HLM bu Dakar. Kon li mooy affiche yi nga xamante ne dina am ci 16e de finale yi. Ba léegi 16e de finale googu ba ñu koy tirage, doomu réew Sénégal bi le capitaine ba woon ci équipe nationale bu Sénégal, Cheikhou Kouyaté, teewe woon na ko, muy porox ndal ngir taskatu xibaar yi waxtaan ak ñoom ak moom, laaj ko naka la dundee contrat am ba nga xamante ne dakkal nañu ko foofe kon ca clubam. Moom Cheikhou Kouyaté li la tontu, ñu dew lay kaddu.
Sant Yàlla rek, résilier moom xam nga ñaari parties yëpp d'accord nañ, donc on l'a fait avec maturité, donc ku nekk xoolal moo gën si yow ñu def ko. Donc instant bi maa ngi nii ak sama famille di enjoy di xool, voilà, loolu laa def instant bi nii. Après voilà, la suite on verra, kenn xamul, Yàlla moo xam. Donc ñun lépp lu ñuy def rek, comme ni ko waxee rek, l'homme propose, Dieu dispose. Donc man lépp la instant bi, comme ni ko waxee rek, waaw, kii bi suñu borom moo koy am, damay sant.
27 la ñu daal di dakkal contrat boobu, muy nag waxtaan boo xamante ne moom Cheikhou Kouyaté sekk na ko ak ña nga xamante ne ñoom ñooy club bu Ahmed Sport ca diwaan bu Turquie. Kon dakkal nañu contrat bi jamono ji. Kon Cheikhou Kouyaté amul benn club boo xamante ne kon am na ak moom rapport. Ci wàllum basketball la ñuy daal di jeexale ak deuxième fenêtre éliminatoire coupe du monde 2027. Sénégal dina dalloo ñaareelu fenêtre boobu ñu war ca jongante kon match foofu ca stade Marius Ndiaye. Kon lay daal di amee Sénégal Côte d'Ivoire ci alxamis 26 ci weeru février gi lay doon. Laata 2 fan ci ginnaaw kon Sénégal ak équipe bu Madagascar di laale benn fan ci weeru mars bi ñu nekk bi ñu de dëgmal. Jàppale ne Sénégal ak RDC, match boobu mooy daal di ndax képp li nga xamante boobu mooy deuxième fenêtre éliminatoire FIBA 2027. Li moo fi nekkoon ci xibaar ñeen wàllu.